Asalaamaaleykum mbokk yi, teel a àllarba 17 ci weeru kori ci atum 1443 ci gàddaay yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, dëppoo 18 ci weeru mee ci atum 2022. 17 bokkul ci lim yu fàtt yi, lim bu rafet la, kon tey ci àllarba ji rafet na. Li ñu ci gën a taamu mooy ku ca daloo wala ku ca tàmbali dara. Li ñu ciy tere tere waccandiku moom àllarba mooy ku ca tàggoo wala ku ca sangu wala ku ca fóot wala ku ca watu. Ñaanuk bis bi: yow Yàlla, Yàlla na nga ma yërëm yërmaande loo xam ne dana ma doylu walif yërmaande keneen ku dul yow. Allahumma arhamni rahmatan tuxnini biha an rahmati man siwaak. Xadiisu bis bi, yonente bi sallallahu alayhi wa sallam nee na: ku wax astaxfirullah alazim alladi laa ilaha illa huwa alxayul qayyum wa atubu ilayhi, dees na ko jéggal bàkkaaram yépp ak donte dafa daw ci xare. Xadis bi at-Tirmidi moo ko nettali. Qaala rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam: man qaala astaxfirullah alazim alladi laa ilaha illa huwa alxayul qayyum wa atubu ilayhi xufira lahu wa in kaana farra min alzaxf. Rawahu Tirmidi. Waxtu julli yi: suba waxtoom dana tàbbi 5 waxtu wu tegal 20 simili ak 5 yu toftal 20 saa ak 5, tisbaar 1 waxtu wu tegal 30 simili, tàkkusaan 4 waxtu wu tegal 30 simili, timis 7 waxtu wu tegal 20 simili ak 8, gee 8 waxtu wu tegal 30 simili ak 9. Loolu mooy waxtu julli yi ci Touba ak li ko wër. Bu fekkee nekkoo Touba, soo ko féetee penku 27 kilomètre ju ne wàññil benn simili, soo ko féetee sowwu 27 kilomètre ju ne yokkal benn simili, soo ko féetee gànnaar wala Saalum 100 kilomètre ju ne yokkal benn simili. Jant bi dana fenk 6 waxtu wu tegal 40 simili yu toftal 20 saa ak 5, di so 7 waxtu wu tegal 20 simili ak 4. Yàlla nanu Yàlla nangul te nangul leen, amin.